Kon war nga mën a xool moom ba xam ni yow benn sëy neexul. Boo déggee ñu naan benn sëy neexul, c'est-à-dire mënoo am sëy boo xam ne goro day bëgg, njëkke bëgg, jëkkër bëgg. Bu dee am na ñu ko am ba.
Dëgg la.
L'essentiel, boo amee jëkkër bu bëgg rek, toogal nga sëy. Essentiel bi mooy boo amee jëkkër bu bëgg rek, toogal nga sëy. Leneen li moom du priorité. Ay goro bu sikk sikk, bu fekkee sa jëkkër mu ngi lay wan amour bi ko war sa diggante ak moom, amul problème, toogal nga sëy.
Dëgg la.
Comprendre nga? Loolu nga indi, maanaam da nga laal fépp. Da nga laal jeeg ji, da nga laal njëkke bi, da nga laal goro bi, da nga laal wujju peccorgo bi, da nga laal jarbaatu jëkkër bi. Tey ñoom ñëpp nga laal. Xam nga man au moins souvent su may wax damay far ci côté jeeg ji lu ci bari, mais tey da nga ñëw, da nga généraliser, da nga laal fépp. Laal nga fi mu doon point boo xam ne dafa am solo, parce que dañ ma koy souligner à chaque instant. Dañ ma koy wax, dañ naan ma engagé. Des fois tamit xam ne am na jeeg yu sëkk, am na jeeg yoo xam ne dañuy am sëy.
Engagé, am na jéeg joo xam ne moom dëgg la, loolu da nga ciy insister, ndax am na jéeg joo xam ne dañoo bon. Am na jéeg joo xam ne man jéeg dëgg taxuñu ñuy wax jéeg ñoom. Toroxal goro, weer njëkk, fenal jëkkër. Am na jéeg joo xam ne goro yu baax la ñuy am, am na jéeg joo xam ne njëkk yu baax la ñuy am, mais ñun ñoo sikk. Ñeme nañ toogaay mbedd, lu xew ci biir kër gi génn ko. Ñeme nañ laami soog waa mbedd mi, ñeme nañu duggalanteeg waa mbedd mi, ñeme nañ duggalanteeg waa mbedd mi. Engagé, lu xew ci biir kër gi mi ngi ci mbedd mi, ndax ñoom jéeg ju bon, jéeg ju bon ci kër. Man loolu bu amoon sama kër ndey gii ba mu am ci sama rakk yi, dara jëy Sëriñ Fàllu Mbàkke, danga fi jug, danga fi jug. Jéeg ju sob sob fa leen seen jëkkër dëj ak seen goro dëjuwuñ fa. Bitig bi mën nañ koo jaabante 16 fois ci benn cin togg. Ndax engagé boo dee sëy, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, gàtt wax, am personnalité, am maana. Waaye di sëy koñ bi ñëpp nga bëgg na say xarit lañ, koñ bi ñëpp nga bëgg leen a wan dama baax. Duulkat nga, baaxoo, da nga mën a duul, réglé woo, da nga foo, da nga doy waar, da nga sikk. Jeeg day toog ci ëttu goroom, jeeg day toog ci ëttam. Ndax jeeg boo baree tànk rek bëgg ku ne di la gërëm ci koñ bi, moo baax, moo fi baax, moo fi lii. Te fekk ne barke Serigne Touba engagé dañuy woon seen goro yi tubaarikàlla. Musiba baaba kumba la, dem nañ ba seen goro yi amuñu amuuru jabaru doom. Am na goro yoo xam ne, xale yoo xam ne dañoo sikk bu torop, amuñu benn valeur. Yàkkam ba sol seen baax baa woo seen ba torox.
Dañuy ñëw fekk famille bi kenn xamul lu ñu am ak lu ñu ñàkk, duñ seen buntu kër duñ koy tijji sax bariwul, mais ñoom ñooy ñëw rek changer kër ga, fexe dinañ fexe ñu xamal kër ga loo xam ne kenn xamalu leen ko woon sa koñ ba. Kër ga kenn du leen dégg ci xuloo.
Xaawi sag la ñuy def, xaawi sagu nit.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, gis nga engagé yooyu jeeg buñ leen yaatal ci kër, baaxuñu ci kër, ndax ñooy jur lu bon, ñooy jur fax man, ñooy jur illettré yi. Loolu danaa la redressé man mi sa goro, fexe nu ma la dëjee toog nga toog, bu jaree ñaan sama ñaan nga toog rek la. Ndax tubaarikàlla nit bu dee sëy, surtout xale yi, xale yi xamuñu dara. Engagé loolu majorité partie xale yi la suñu génération. Dañuy dem sëy ci koñ, jël borom bitig ba def xarit, kay jaay taabal ba def xarit, dem ca taabal ba sama goro lii, jàpp seen goro yi duula la duula la duulal, fenal la fenal la fenal ba seen goro bu génnee sañ sa grand boppam xeeñ parfum du jar dara ca koñ ba. Te fekk deful dindiwul, goro baa nga toog du suturloo sutur la Yàlla. Ndax ku jur doomam ëmb ko 9 weer, benn fan xaw laa rey, kooku doo weeje sa doom. Toog sa ëtt jàpp fa sa ñàmbur. Waaye sa goro bi la sa jag doom indil mën nañu duul, doy nañ waar, engagé am nañ fit, capable nañ, dañuy génn di la fenal comme c'est pas possible. Sama goro lii, sama goro lii, sama goro lii, fekk nga nekk goro bu baax, nga nekk goro bu réglé. Waaye yow mi fa sëy si yaa réglé wul, nga mel ne sa tësën bi ab goloo ko mar, cappi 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 rek, cappi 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 rek engagé. Am na xale yoo xam ne dañoo të, am na xale yoo xam ne dañoo yàq daru jeeg.
Mu bu vulgaire yomb na leen, saaga yomb na leen, du ñu toog, du ñu wax nànk.
Ëppal nañ engagé. Man mu ëppal mi, bu ma amoon jëkkër nga xam, dama naan dëgg ni soom wayal Ndax loolu day tax ñu respecté la, naw la. Gis nga sama bari wax gi ci internet bi, su ma toogee këj laay def. Gis nga sëy technique la. Bu sa wax baree ñu yàpp la, bu sa ree baree ñu yàpp la. Sëy technique la. Sama dof dof lu ji man, xoolal ni may dof dof lu ci internet bi. Soo ma rombee da nga naan kii du Mamy Cobra. Yow ñaata yoon lañ toog?
Dëgg la.
Sama wax tikala ba sax da koy wax, danaan kii man xaw ma man façon la. Sama wax sax du bari, ndax wax bu bari rek dépassement am.
Dëgg la, c'est vrai.
Ak jikkoom te ku miin say wax yàpp la. Léegi da ngaa war a set yow sa ëttu goro. Bu dee sëy moo la tax a jóg, bu la sëy taxut a jóg nag, tubaarikàlla maasàllaa nga tàllal. Waaye am na ñoo xam ne dañoo bëgg taxawaal. Ana jéeg ak sëy dem stade seetaani match? Ana jéeg buy sëy dem seetaani simb? Ana jéeg buy sëy toog ci fuural ak mbapat? Jéeg da ngay mature, sa néeg, sa saaw, sa jëkkër. Ndax ji tànk boo jógee rek Yàlla bind na ko. Waaye manqué yaa ngay gis jéeg bu ci am ñaari doom, ñetti doom. Soo demee programme fekk ko fa mu toog uuf kenn ki, boot kenn ki, doo bëgg lu dul pes ndayam ne ko jugal tëdd. Yàgg naa ngaa def suñu ko jaxaaw engagé may fekk jéeg toog rek mu koŋ sa doom ni ko koŋet loolu jugal siis bi may nit ñi toog.
Yàlla.
May seet may wax nii, waa jaxaaw may seetaan xam nañ ne may wax barke yonent bi ak maa reewoon. Nga yor doom, boot doom, uuf doom, te ñu am sunu programme tëgg ko pour daanaa ne ñëw toog ci sunu siis, nga ñëw ne faax ak sa vax vax lañ daan sol forox toll xasaw xul. Waaye man damay këdd sa doom ji wala ma ron ko rek, xale ba yuuxu sa man la jugal dem na ne nax ko, dama nax ko ne nga xam ne ngay jug rek kooku toog. Man loolu def naa ko ba taay ndax dañoo manqué. Guddi jot nga war a jël sa doom yi teg leen seen wet, wala bu dee da nga bëgg a seetaan ambiance nga daw làqatu jël kenn ki tëral daw seetaan. Waaye dañuy toog di xulle ak noo mën a xulle bu pour bu ñu xëyee ci koñ ba am lu ñu duwul, am lu ñu fen, wala kenn bañ leen a nettali, wala kenn di leen bañ a kii, wala lu ñu wax ñu ne xam naa ko ñoo ko fekkee. Man sama kanamu programme ñi ma daan tëgg sabar gi ma daan xam man dama daan organiser rek sabar ak yëpp. La ilaha, bu ma organiser sabar jéeg bu toog ci kanam tey nga dee, Yàlla boo boot doom tey nga dee. Wala ma jël xale yi ndaw yi tuuti may leen fukki dërëm na leen noqal ma doom bi, kongal ma doom bi mu jug kongal nga ne ma ko roget xale bay saldir, wala nga dem fekk mu toog rek nga xëpp ko suuf moom jeeg bi ci boppam. Moom jeeg bi ci boppam nga dem xale yi, xale bu ndaw nga koy digal, xale bu ndaw bi defal ma ko, mu ne fay xeex, man ko génn programme, dama taxaw ne, dama taxaw ne, wala xale yu góor yi génnee la.
Ma naka nga njaboot xew boobu yoonu Xew nga dajale ñëpp jàpp yóbbu, am na yoo xam ne
Waaw. baaxul. Wéroo yow jaxaaw noonu lañ daan def bu njëkk ba, surtout ma guddi sa jëkkër ñëw nga war a nekk ak sa jëkkër, wootoo sa becco bangam ko lu neex ba mu réer, ba bu toogatee yow lay xalaat. Astu ci réew mi yu baax nga xool yi ci baax nga def ko, taloo ko lu dul wër programme xale fuural yi nga xam ne xale yi ngay topp ñoom encaissement. Man yooyu encaissement laa ko daan def, ndax boobu daan dëkk daan dëgër ba jël sama enveloppe bind ci tur dem yóbbul engagé wala yóbbul diva wala yóbbul keneen. Soutien yi maa koy bindal sama bopp, man damaa yàgg trian, yàgg bëgg xaalis. Soutien yi engagé maa ko daan bindal sama bopp. Waaye jéeg ju mat ja ca jaxaaw bu ñu xëyee bu ñu ñëwee programme dañu seen sama ceeg jël seen doom dénk seen goro ne ko yaay maa ngi dem fii ñëw sori yàgguma, ndax mami kat moo ma tuddee programme wala mami kat moo am programme mu seen sa lu rafet ñëw toog am personnalité bu tas bu ko waaj a tas mu daal daw dellu ca njabootam. Waaye jéeg joo xam ne tàgguwoo goro, tàgguwoo njëkk, fu fuural am yaa ngi dem avec ya yaa ngi dem jambal ya yaa ngi dem fépp yaa ngi dem, lu xew seen kër nga génne ko duur ko ci mbedd mi. Xaritoo xarit nga ànd ak moom jël kër ginnaaw kër, kër gi dend ak kër gi jàkkaarloo yépp say xaritan fa. Loo jotee sa jëkkër dem jooy ko ci say xarit, bu lu la sa jëkkër def nga dem jooy ko ci say xarit, te pourtant say xarit mën nañu dund lu ko gën a pire te doo ko yëg. Engagé pourquoi manqué, pourquoi manqué, manqué? Man damay naqari sama néegu say man ba may tas sama yaay dama ne ko damay tas, mu ne ma loo xewle, man ko non dara, mais man maa bëgg a tas, ndax boobu xam naa ne ki ma takk nit ku baax la, mais man expérience bi ma bëgg ak li may seet nekkul ci moom, mais nit gënu ko, amul lu ma ko mën a waxal, mais j'aime un homme avec beaucoup d'expérience, ndax dama bëgg a samp ay juma, ay jàkka, dama bëgg a liggéeyal Yàlla, dama bëgg a bokk ci milliardaire Serigne Bamba yi, dama bëgg di wàcce ay conteneur Thiès, Ndax sama dëkk la, xale yi di jël bagage yi di séddoo, di jaay, di verser. Dama bëgg doon femme boo xam ne dama dimbali doomu aadama yi.
Ko Thiès ngay doon.
Waaw, te ci voie normale. Moo tax ci voie normale loolu laa koy teg, fa laa koy teg. Jëkkër ju am mémoire boo xam ne tey jii moom dina toog fa mu toog wala ne fa mu ne liggéey ne la am, wala jëlal la dara ne la am liggéeyal.
Wala bindal la ay projet dugg.
Defal la projet, wala comme oignon ni mel nii dina bindal projet. Boo dee tukki mu ne la ñaata nga yor, boo demee fii ngay njëkkee defal lii, defal lii, daal di xool conteneur bi ñaata mois lay def, daal di lay tàppet internet xoolal la conteneur au moins ñaata mois lay def.
Jënd la ay
3 mois 10 jours dafa bari. Man 1 mois 20 jours laa def. 3 mois 10 jours dafa bari, xaaruma ko fa. Yaa ngi dégg engagé?
Baax.
Tàppel la, xoolal la, jàppale la ci sa liggéey, ne la fii boo demee boo jëndee lii da ngay perte. Moment bii c'est pas le moment de lii, c'est pas le moment de là. Boo ñëwee gaare say conteneur mu mën laa dooleel ci fret bi wala ci conteneur yi. Jëkkër yooyu mën laay ut, mais du jëkkër yoo xam ne xëy ma ci tuñ ma taw. Wax dëgg Yàlla mënuma ko sax. Jeeg ji daal lañ defaraat seen toogaay, redressé seen bopp. Waaye engagé yow sa lal yi ngay joggi nii li ba jàmm la.
Baaxul de ah.
Déedéet, dara nekku si.
Ah non, dama doon tijji bi rek. Vraiment nag kaa nee wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. C'est-à-dire mënoo nekk ci am na nu xam nu ko olof di waxee, xaw ma nekk ci cas social dugg ci cas social, ngeen àndandoo ba dugg ci cas social.
Non, mën na doon cas social sax, mais mu am jom. Jëkkër jom.
Am idée, am expérience de vie.
Ndiola Diouf sooful de, dafa dof, dafa wéerul.
Am expérience.
Ay xale la ñuy tëdd, duñ def dara rek yor seen téléphone. Waa engagé.
Maanaam mu doon nit koo xam ne day am expérience de vie, xam li mu bëgg. Maanaam année bii mu nekk daf ciy jàng loo xam ne année bii di ñëw kat dina gis avancement. Waaw, mais nekkul li ngay daw tey mu dal tey jigéen ñi ci bari, majeure partie jigéen ñi ci bari loolu leen dal, parce que dañ daan jàng ba am yenn niveau yi, wala ñu ñàkk a jàng sax, mais dañuy dem ba am yenn place yi, wala yenn cantines yi, wala yenn boutique yu mag yi, jékki-jékki gis daal di dem dugg ci.
Dëgg la.
Comprendre nga, nekkoon ci condition yu baax, gis koo xam ne ba muy jàng ma ngi woon ci condition yu baax, mais tey góor yi ñëw wax ay proposition am, gëmloo ko ni kat bu ma la takkee dinaa la bàyyi liggéey, su ma la takkee dinaa la bàyyi nga continuer sa formation, su ma la takkee du ma la teree dara ay wax. Mais après da ngay gis dañ koy takk rek, moom day dem sëy ji rek, après day mujjee yàqule lépp. Bu fekkee da doon jàngam day arrêté, bu fekkoon dafa nekkoon ci formation, formation bi day arrêté, bu fekkoon dafa yoroon boutique bu mag, boutique ba day mujj arrêté, parce que mënul aye boole koog di dem boutique ñaari fan aye, après nga dem boutique ba amoo ku la tijjil, wala soit nga am sa benn assistante bàyyi ko ci boutique bi pour boo ayee assistante bi liggéeyam ba normalu, da nga koy jox téléphone bu mu ci waxtaan ak client yi, di ci waxtaan ak ay copains, di ci faj ay soxlaam. Bu xëyee journée 24 heures ngay xaar versement, mu ne la jaay ma dara tey. Après place ba dem ba au fur et à mesure bu weer deewee la ngay fayee place ba sax doo ko jaay, yow yaa jëlaat sa xaalis bopp def ci. Léegi da ngay mujj.
Loolu nag dafay bari nag, loolu moom fan yi dafay bari, loolu dafa bari trop, loolu bari na.
Da ngay tijji sa entreprise, teg sa ay ndaw pour ñu liggéey, ndax dañ ne kat doomi réew mi ku ci am dara da nga kaa war a bokk ak doomi réew mi. Tey nga tijji sa entreprise, jël ay assistante teg leen fa, lijjanti ay téléphone jox leen ñaari téléphone bu nekk nga def ci ligne pour client yi. Ah, pour client yi ñu war a livrer, pour client yi woote te jotuñu woon, genre ñu jël crédit ba woote ci seen far ya leen neex, wala ñu woote ci seen soxla ya leen neex, pare jël téléphone bi teg. Bu fekkee dañuy bañ ku leen déranger, ñu jël téléphone bi def silencieux. Bu ko defee client buy woote duñu ko jot, après nga gis appel manqué.
Maa la gën a bëgg.
Da ngay toog 24 heures yoo xam ne après da ngay xëy, da ngay toog di xaar sa versement, ñu xëy kenn du la jox dara. Boo waxee ñu ne jaay ñu dara tey, jaay ñu dara ba pare jënd nañu añ, jënd nañu jus, jënd nañu ataaya. Après yow da ngay xalaat après ñi ngi sikk patron yu bari, alors que du ci ñoom. Te foofu noonu maa ngi génn thème bi sax, mais fa laa doon waxee mooy jigéen ñi nga xam ne tey dañoo am ci lu ñu jàppoon lu dëgër, sëy tax ñu xëy bàyyi ko.
Non, génnoon ci thème bi. Jigéen ñooñu mooy ñi nga xam ne seen jëkkër yi jiguñu leen. Joojoguloo ngi ni ngi sëy ak monsieur Fall, liggéeyam lépp di dox.
Dëgg la.
Jëkkër des koy tànn comme ni la jëkkër di xoolee ba nga doy ko mu tànn la.
Laa ilaaha illallah, bi weesu laay jooy ndax lan yaay ko tànn.
Ok.
Barke Serigne Touba Mbacke, barke Alaaji Fallu Mbacke, jëkkër des koy tànn.
Ñu tànnee jabar
des koy seet, des koy gëstu, des koy de saxaar. Ñaata ne fi ne xoolal maam Bassène Thiam. Jëkkër ji da koo jigati.
Déedéet.
Mi ngi nii sii nag fu ne lay dem.
Macha Allah.
Wala keneen ak keneen. Ñoo dul tudd seen tur. Jëkkër ak liggéey mën naa am, mais ci cadre expérience. Jëkkër des koy tànn. Am na góor yoo xam ne góoru fàkk dàkk la, dañuy ume. Dañ lay um saa ñu la tëddee ngi gën a um di gën a dellu ginnaaw engagé. Li may wax dama koo xam. Dañuy ume. Man sëy bu lu ma la nopp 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 balaa ma ci dugg dama koy saxaar, dama koy xool. Am na ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom sa lépp dox, mais yow jooju rek damaa doy référence ci loolu. Xoolal tutu asu, xoolal keneen ak keneen. Ñoom seen jëkkër yi, mais seeni liggéey day dox ndax seen jëkkër yee leen di dimbali, moo leen di jàppale. Góor bu la nobee da lay dimbali, góor bu la nobee du bëgg sa échec, bu bëgg sa noon reetaan la. Loolu dama koo xool ci sama diggante ak yaay ak sama diggante papa. Ma maman aime mon papa aime ma maman parce que il ne veut pas l'ennemi de ma maman rigole ma maman.
Waaw, xale yaa ngi laajte temps yi ban formation nga génnee.
Xale yi nee nañ nga débloqué la woon, nga débloqué leen xelu xale leen jàppoon. Yow xale yi say xale lañ, xale yëpp la bëgg, xale yëpp la bëgg. Xale yi nee nañ engagé ngir Yàlla, xelu xale yi ñu jàppoon débloqué ñu.
Mami.
Xale yi noonu la ñuy def ñoom bu kaa amee, xoolal kaay ni ñuy ñëwee ci yow di wax, noonu la ñuy demee feneen wax. Xale yi dañuy soos.
Waaye
Xale yi noonu la ñuy def. Man moo tax gisoo commentaire bu maal nii du ma ko lire, dama ne jàpp ne kii daf may bëgg a wax loo.
Man noonu laa
Dugal sama compte nga xool suñu vidéo bi. Vraiment Cobra, d'accord rek may message après ma dugg ci, dégg
Dafa am sénégalais yoo xam ne mami, mën nga feeñ ci TikTok bi pendant 2 ans yoo xam ne da nga leen koy bégal, da nga leen koy divertiral, da nga leen di bégal, da nga leen di yee, da nga leen di xool wax yi nga xam ne moo leen di arrangé nga koy wax, nga leen di bégal pendant 2 ans yoo xam ne saa bu ñu xëyee dañ lay gërëm. Nga xëy suba def benn erreur bu ndaw. Du mën a ñëpp de, mais ñenn ci sénégalais nga xëy suba def benn erreur bu ndaw wala nga def loo xam ne tey lu mënul ñàkk la ci sa vie nga def ko.
Yow engagé da ngay jaawale de. Xam nga mën nañ poster sa vidéo nga am 200 et quelques commentaires, fekk benn comment, benn compte, benn nit koo xam ne 60 compte la am. Ku ñuy fay.
Waaw.
Mooy ñëw def 60 commentaires yi.
Wala Yàlla dégg.
Dama bëgg yow nga yeewu ci game TikTok. TikTok game la. Ñi la gërëmoon daaw duñ la xalab. Déedéet. Tu es mon frère, dama lay wax. Nit ñi dañu baax. Bul jàpp ni mu ko dañ lay xalab, bul jàpp ni mu ko dañ lay wax lu ñaaw. Xaaral ma tëdd nii ndax fi ma tëdd dafa lëndëm. Te yow man ak yow tey dafa mel ni Yàlla moo ñu boole. Xëy na lu bari nga war ko for, lu bari tamit nit ñi war ko for. Dama la ni TikTok game la. Yaa ngi dégg? TikTok game la. Mën nga dugal benn vidéo, ñu bari bloc, ñu bari message. Yaa ngi dégg? Wala benn nit koo xam ne 60 compte la am ci benn téléphone iPhone 16 wala iPhone 14, mu ubbi ci 17 compte yu bokkul, yoraat beneen téléphone bi ubbiwaat ci beneen 17, loolu du ñaata? 22 compte. Benn vidéo moom mu njëkkee fa, mu publier ko pare njëkkee fa ak ay commentaire ci yeneen faux compte am. Yaa ngi may dégg bu baax?
Bu baax maa
Léegi bu ko defee da ngay topp loolu, fekk yow kenn kooku moo la eenal wala benn game boobu.
Comprendre naa.
Gis nga commentaire bu maal, man duma la bloqué. Man xam nga kan lay bloqué? Mu leer ma ne kii nitu njaay la, compte am normal la yor, ndax man dinaa la activer loo xam ne faux compte. Soo duggee ci compte am da ngay am clavier boo bës rek, da lay xool kii nii la, nii la tudd, nii la, fii la dëkk, lii ak lii, da lay indil ay détails am, ne la téléphone Alcatel lay connecté woo wala kii. Xam nga keroog maa ngi la koy wax. Loolu day am, ndax am na koo xam ne sama avocat bi noonu la ko sonalee woon. Du ko def ay yëf, te kooku du sama fans, du sama dara. Ba ne ko man a kooku duñu wax, mais kooku mi ngi may dugal, kooku mi ngi may gerle, te man mag moom sekk nu wax. Game moo bari. Yow bul xool lu bon liñ lay wax, xoolal la baax liñ lay wax, nga téye sa dënn.
Ndiolé Diouf ne am na ñu ne da nga leen a bloqué ñoom it fii. Nee
Non, man su ma la bloqué rek dama fekk ma xam ne yow du lobby, dafa am loo xam ne lobby la.
Ah waaw, lobby ba xam naa leen.
Voilà, lobby.
Doo bloqué, da ngay bloqué. Mais ku dul lobby, defoo ko dara, mu ñëw di la yàq, kooku bugg la, da nga koy bloqué.
Dëgg la.
Nga nekk sa bopp. Mais man lobby mi ngi mel ne man Mamy Cobra, ma doon man Mamy Cobra, ma am doom boo xam ne wala ma am xarit boo xam ne 60 compte moo nekk ci benn téléphone am, man maa koy fay chaque weer. Léegi yow, commentaire bu négatif boo koy lire, da ngay jàpp ne Sénégalais dañoo bon.
Ok.
Doon nañu ne TikTok lobby la. TikTok game la. TikTok leneen la. Beneen vie la. Tey mën naa xool compte Garmita wala ma xool compte Bébé Sonko, dinaa xam ne lii du lobby, lii ñoom seen compte la. Ndax yaa ngi live, ñi ngi ñëw di ta di message. Mais yeneen compte yi, bu dee keneen day live, benn rek nga mën a tontoo. Benn rek nga mën a tontoo. Affaire yi, il faut boo ci nekkee tamit nga am expérience.
Baax.
Nga am expérience bu baax. Léeg-léeg xale ñëw wa tooñ la, tontoo lii, wala ñëw tooñ la ne la monsieur lii, déedéet, bul ko bloqué. Mën na mu ñëw di kaf di ruube. Xam nga kan laay bloqué? Ki nga xam ne waxkatu lu ñaaw la, def lu ñaaw, wax lu ñaaw, bugguma ku la bëggul, bloqué ko. Mais parfois am na yenn commentaire yoo xam ne yu banal yoo xam ne jarul bloqué nit, ndax ñoom dañuy xumbal.
Mais mami, man dafa am benn affaire bu nekk ci man. Man damaa belende. Man des fois dama koy wax bébé Eva, dama naan ko: "Bébé Eva, man bi ma xamee ni ñuy bloqué yàggul, parce que man lu ma déstabiliser yombul." Man sama problème mooy que bi may doog a dugg ci TikTok, jamono ji may nekk ci néeg bële, dama amoon modératrice. Sama modératrice bi nag, Yàlla def muy liggéey liggéey bu rafet su may live. Boo xoolee lu ci bari lu xew lii nii lépp moom la. Merew ma ko ci, woowu ma ko ci, def ma ko ci dara, parce que dama jàpp ni liggéeyam la te man maa ko ko santoon. Barki Xalifa Malick laa lay waatal, man pour ma bloqué nit, ma ba ko fa di ko kokkali moo ma ko gënal, parce que man dama mën a kokkali nit. Man lu ma déstabiliser, man dama mën a kokkali, man lu ma déstabiliser yombul. Mami, li ma gën a bañ sax, li ma gën a mën a defanteeg nit sama àddina mooy tey jii ni ma comme ça mami nekk sama jigéen, sama xarit, yow nga jóge ci àll ba ne ma lu tax mami di nekk sa jigéen. Maanaam daf may jaral rayante, daf may jaral rayante ba ma yéeg ak yow ci ay police, wàcc ak yow ci ay gendarmerie, jaral na ma ko. Parce que Kenn du ko tànnal nit.
Dangaa mën sa nit.
Nit ki kenn du ko tànnal.
Dangaa mën sa nit.
Kenn du ko tànnal ku mu war a àndal benn.
Dangaa mën sa nit.
Ñaar, nit ki mënta nekk li mu doon, nga ne tey waru ko fee doon, pour lan mu ko fee doon?
Loolu mooy soxor.
Merci beaucoup. Des fois daf ci am doomu aadama yoo xam ne, c'est-à-dire du ñëpp ngay topp. Mais am na ñoo xam ne lu ñu bëgg da ngay taxaw ñoom face à face. Parce que boo xoolee moom mi nga xam ne moo nekk ci réseaux sociaux bi ne lu tax ngay nekk li nga doon, lu tax ngay doon li nga doon. Après yow da ngay weranteeg moom ci moom lan la la gënee ba tax yow waroo mën a doon li nga doon. Dalaa gën ci judd, dalaa gën ci jikko, dalaa gën ci waaso, dalaa gën ci liggéeyu nday, dalaa gën ci barke baay, dalaa gën ci famille bu baax. Waa lan moo tax mu ne waroo doon li nga doon? Lan moo tax ngay daw? Ndax daf ne la waroo doon li nga doon, pour lan?
Waaye man, yow ci yenn doon yi du yow. Yaa ngi dégg? Ndax yow kenn nga fi nga in ñëw nii, yaay fi indi sa bopp, ah.
Dëgg la, c'est vrai.
Mamy Cobra indiw la fi, Diva Saliou indiw la fi, keneen indiw la fi, sa liggéeyu ndey moo la fi indi. Xam nga dëgg nag tamit neexul. Ndax da nga rayante imposer sa bopp ba taxaw. Nga mën sa nit nag. Nga mën sa nit tubaarikàlla. Da nga wane nit ku mën sa nit nga. Waaye li ma lay digal mooy yow réel nga. Jantal nga. Baaxkat nga, gënkat nga. Du ma la yedd. Ndax gënuma la ba lay yedd. Gënuma la mature, ëpp ma la xel ba lay yedd. Man ak yow ñooyam. Waaye fi nga nekkoon ne fa.
Incha Allah.
Waxtu gàtt rek la.
Incha Allah.
Xale yi bëgg nañ la, mag ñi bëgg nañ la, bul xool ñi la bañ. Addina boo dee xool ñi la bañ da ngay bàyyi. Commentaire lu mu gën a ñaaw jàppal ne yaa ngi xew. Man commentaire lu mu démb am naa sama benn vidéo boo xam ne damaa dugg, commentaire yëpp négatif la, ay kii ni ma ko bañee, kii ni ma ko jéppee. Waa léegi ñooñu ñu ma jéppee du may wàññi.
Wàññi la dara. Yaa ngi pensé, yaa ngi ambiance, yaa ngi
Am yow am engagé ñooñu, buñ ma bañee ñooñu loolu lañ mën, foofu lañ mën a bind, mais duñ jàkkaarloog man di ma wax dara.
Dëgg la, wàññi la dara.
Duñ ma woo téléphone di ma wax dara.
Terewuñ laa doxi sa soxla. Terewuñ laa, yaa ngi avancé.
Mais nit da ngay mature. Du ma bloqué kenn. Xam nga ku may bloqué? Ku dugg sama live bi.
Aéroport yi, yaa ngi dugg ci aéroport yi di yéeg ci vol yi.
Voilà. Man ku dugg sama live bi nag wax ma loo ma war ta wax, ma bloqué la.
Wala sa wax neexuma, ma bloqué la. Mais yow bul jàpp ni sa esprit mukk ni da nga am noonu wala xale yi dañ la bañ. Xale yi dañ la bëgg. Xale yi rek da nga leen di daj, mais xale yi bëgg toppandoo.